Keneen dégg nañ ko fi muy wax wàllum souveraineté alimentaire, dinañ fexe tout lépp teguwaat ci yoon, dinañ fexe tout ba ñuy béy dunde. Maanaam kàddu yooyu ñu ngi ñu koy répété di ko répété. Yan jéego ba tey gisuñ ci jéego, sottiwuñ. Man nee naa leen àll bi yaatu na, mais kenn gisagul dara. Déjà gis nañ ñu génnee benn rapport ci Sonacos, ñu ne liñ de li ñuy def ci récolte ci li nga xam ne ci wàllum gerte gi nekk na lu musta am. Inédit lañ wax. Waaye ñenn ci béykat yi bu ñu génnee dañ naan loolu amut. Parce que gisoon nañ kaas yi di bëri. Te ba tey ji ñu ngi taxawal ci wàllum souveraineté alimentaire. Ba tey damay ñëwaat ci souveraineté alimentaire. Soble si génn nañ tamit ne wax na waajal nañ seen bopp pour li nga xam ne moo di ci màggal gi nga xam ne moo ngi koy waajal, soble beeg pomme de terre bi dina doyee. Ba tey ci souveraineté alimentaire, ñu ngi jële feneen di indi. Ba tey yenn béykat yi di jooy ne li ñuy jënd, liy ñëw feneen feneen, moom la gars yi di jënd bàyyi seeni bos.
Bien sûr.
Kon kañ la souveraineté alimentaire di ñëw?
Waaw, moo tax man la gis nga comme président bi li mu wax nii, ñëpp moom la ñuy wax. Depuis 1960 ba tey amul benn nguur boo xamante ne daf fiy jaar lu dul ne dina si communiquer. Ablaye Wade, bul fàttaliku plan REVA. Yooyu yëpp jaaroon na fi. Goana.
Goana.
Yooyu yëpp si autosuffisance la doon jëm. Ba ak Macky Sall pareil, yooyu yëpp si autosuffisance la doon jëm. Wax ko yomb na, mais jëf ji moo fa nekkul. Gis nga, moom laa leen di wax chaque jour, boo demee si géej gi nii, mais looloo tax clandestin am. Chaque jour dama leen koy wax, man leen ay ajoor du ñu jóge fële sa Tambacounda wala jóge fële sa Kolda wala sa Kajoor ñëw naan dañuy organiser gaal pour mu dem clandestin. Mool yi ñoo koy def. Lan moo tax nag nappkat yi di organiser gaal pour ñu dem immigré ji? C'est parce que gisuñu seen métier bi nga xamante nañ si nekk di si yëngu seen bopp. Mooy li ngay wax, autosuffisance boobu ngay wax amul si Sénégal. Léegi nag ñoom dañ koy communiquer, comprendre nañ loolu, si communiquer lañ yem. Moo tax ñuy wax naan autosuffisance dañ koy wax parce que bu fekkente ne li ngay produire, donte si ceebam mbay mi dëgg la, mais qualité bi, soble mbay bi dëgg la, mais qualité bi, pomme de terre bi dëgg la, qualité bi. Loolu moo tax nit ñi importé bi moo leen di gënal que li nga xamante ne mooy qualité bi. Ñàkk qualité bi moo tax mieux vaut que nga dem jënd importé bi, moo gën a seer mais moo ëpp taw féex, ndax ku nekk lu baax nga bëgg. Ceebam mbay bi macha Allah, mais ceeb bi ñuy importé moo ko ëpp qualité, moo tax moom la ñuy jënd. Léegi nag malgré que autosuffisance boobu ñuy wax, li ñuy def bu ñu ko yàkkamti, moom sa bopp dafa neex trop, mais wolof dafay wax ne parax parax ëmbuti nen. Ku bëgg a ëmbi nen doo ko yàkkamti. Am na loo xam ne wax ko moo gën a yomb jëf ko. Da ngay préférer nga liggéey ndànk, jublu si jëm si loolu la. Mais nag Sénégal boo xoolee loolu amu fii. Gis nga, malgré que sax bu fekkente ne dañu bloqué mbir mi, loolu la ñuy wax, mais boo demee si frontières yi, fraude baa ngi dugg. Dañuy fraude mbir mi di ko dugal si biir réew mi. Boo demee fii benn dëkk fii si Dakar, mais da nga ko fay gis, fraude bi daf fay dox normal. Loolu léegi ban sens am? Moo tax wax ji yomb na trop, autosuffisance dañ koy wax, dafa neex trop, bëgg nañ moom suñu bopp si tous les plans économie, parce que réew mu mënti doon si àdduna tamit loolu ngay souhaité. Mais amul benn réew boo gis tamit si àdduna boo xamante ne dafa moom boppam, am souverain total, amut. Xam nga États-Unis, bul fàttaliku bi mu fiy bras de fer ak Chine ne dañuy yokk taxes yi, Chine ba mu bloqué am marchandise am da si génnaat, ndax bu ko defee du si génn. Kon États-Unis segam moo mënta am souverain, ñun nuñ ko mën a amee? Wax ko yomb na trop dëkk, mais jëf ci moom dafay jafe trop, parce que ñu ko war a def sax amuñu fi. Yow da ngay xool Sénégal, ñii investir li ëpp si ay bâtiment la ñuy investir. Xoolal boo génnee fii, da ngay daw du àll rek ngay nekk, du ñu ko bay, du ñu ko def dara. Ñoom ñëpp dañuy jël seen alal concentré ko fii si Dakar, tabax ay immeuble, tabax ay auberge. Dëkk bi yëpp a ngi fees dell ak ay auberge. C'est comme ça, amuñu benn emploi bu ñuy créer. Kañ la ñuy am souverain? Nguur gii fi nekk itam ni muy doxale nii, souverain fu muy amee? Yow nga yokk taxe yi, entreprise yi ni ñu war a dundee, la ñu war a am mënatuñu ko am. C'est comprendre? Léegi li ñu war a am si am koom mënatuñu ko am ba pare. Léegi nga bëgg a gëmloo ne souverain dina am, kañ lay am? Ñii dañu nekk si politique di làmbaatu. Léegi nag quand dañuy communiquer, moo tax dañ lay wax ay chiffres. Bu ñuy wax ay chiffres nag, dañuy réeral Sénégalais. Chiffres yooyu nag, boo demee sur le terrain doo ko gis. Loolu moo nekk réalité. Lépp lu ñu fiy manti wax ñoom si communiquer, yow boo demee si Sénégalais da yow gouvernement bi da ngay gis seen communication, malgré que bu ñuy wax réew mi fa lañ yem, mais bu ñu demee si ay ni ñu ko waxee taux de croissance yi ñuy wax di communiquer, da nga naan Sénégal benn problème amu fi. Ñoom loolu mooy seeni wax.
Mais Diomaye, loolu muy wax neex na trop, te ñun bu ñu sañoon ñu am ko di li ñuy am, ñu ko muy jóge ci suñu am réew. Ñu fi bay di fi dundee, ndax mënuma concevoir ñun yëre yi ñuy sol ak dàll yi ñuy sol ak lépp lu mu mën a doon dañuy importer, te lenn lu mu si manti doon fii lay jóge. Da ngay jël rek ñi nga xamante ne ñu ngi nekk ci or bi, dañuy importer or, mais or bi di jóge sa Sabodala amuñu ci dara. Loolu man réew fan. Keroog maa ngi dégg Ibrahim Boubacar kay kii ni ñu koy waxeeti, président Burkina bi, mu ngi koy wax africain yépp am iPhone. Ban usine iPhone moo nekk Afrique? Amul. Dañuy consommer rek. Te boo demee Europe, ñoom duñ ko nangu. Dañuy ñëw fii jël suñu matière première, dem yóbbu ko, transformer ko, indiwaat ko suñu réew, di ko di ñu ko jaayaat. Te waroon nañu mën a am ay usines yoo xam ne dañ ko fiy implanter, ñu koy produire fii ci Afrique, mais amu fi. Mais loolu yëpp nag, pexe yooyu noonu ñii ñuy tànn nii comme ay njiit amuñu ko, parce que xam nga la moo tax tëgg ni ñu ko waxee, tëggu ndënd ak sémmiñ neex benn naqari benn. Am na loo xamante ne boo ko bëggee def, il faut mu am lu mu laaj, daf koy jar. Man dama leen di woon wax ne leen Khalifa Sall war na leen aw yoon. Xam nga Khalifa Sall bi mu nekkee maire de Dakar, premier mandat am, li Ablaye Wade essayé daf ko réussir, question marché ambulant yi. Xam nga lu mu leen tontu? Man benn mandat bii ñu ma fal, lii ma waxanteeg waa Dakar, loolu lay appliquer. Suñ may falaat, ñu falaat ma. Dafa tee Khalifa Sall am deuxième mandat. Nit da ngay am courage. Mais ñoom bu ñu xësee ba falu, lu ñu ne càpp mu dëgër, dañ naan campagne bi lii dalay xañ ay militants ñii, boo leen defee lii, bu voté jotee duñ la voté laa, dañ lay mere. Calcul yooyu ñuy def ak tamit bu ñuy ut di fen rek, yooyu dañ ko war a bàyyi, di wax nit ñi lu mënta ne. Xam nga looloo coûté waa Pastef li leen dal ba ñuy wut di gëmloo étudiants yi ne leen bu ñu ñëwee seen bourse yi dinañ ko yokk, ndax nekk ndax ñoom nekkee ñoom seen calcul mooy fexe sax nu ñu supprimer bourse yi. Xam nga lii arnaque la, te loolu baaxul. Tas yaakaaru ñi ngi yaakaar nit ñi. Boo leen di wax, da nga leen di wax dëgg. Boo ñëwee nga def ko, moo gën a yomb.
Est-ce que newul aussi réalité du pouvoir? Par exemple, boo nekkee mu ngi mel ni football. Ki nekk ci biir terrain bi ak ki nekk di supporter. Tey kii supporter, boo ratee danaan kii xamul dara. Mais buñ ko dugalee, est-ce que dina def? Est-ce que newul gars yi dañoo toogoon ci banc bi rek yaakaar ne lépp lépp moo ji daal, buñ ñëwee ñoom dañuy ñëw rek doxal? Est-ce que newul réalité du pouvoir moo leen dab?
Waaw, mais réalité de pouvoir am na, mais xam nga mooy li ma la ne la nit ki boo amee vision foo bëgg a dem, yoon bi mën na am ay pakk-pakk, waaye pakk-pakk yooyu am si kaw yoon bi dañ koy éviter, moytu, teggi, jéggi. Waaye doone man damay jël, damay changer yoon. Réalité pouvoir am na. Ñoom bi ñuy opposé wu, dañ leen ko doon wax ne leen faire attention, pouvoir dafa am ay réalité. Bul fàttaliku Ousmane Sonko dafa ne loolu ay tappale la. Réalité de pouvoir ay tappale la. Bu leen kenn gëmloo loolu. État de grâce yooyu yëpp Ousmane Sonko daf ko dàqoon, ne yooyu yëpp ay tappale la. Képp ku ngeen fal dafa war a liggéey. Gis nga loolu amul. Gis nga Donald Trump bi mu faloo président Amérique, jour bi mu faloo def décret am kii prêter serment am, fi mu toog plus de 100 et quelques décrets daf ko signé. Avancé dem. Gis nga ni da nga am vision.
Maanaam mais il était prêt avant même d'y arriver.
Mais looy dugg si loo xamul. Xam nga wolof dafay faral di wax ne ku xamul laajul, deful lu ko noppal. Lépp luy wax na lay leer. Yow pouvoir da nga ne da nga bëgg a conquérir pouvoir, da nga war a am expérience d'abord. Mais gis nga ñun li ñu dal ni Macky Sall jaar na fi, Ablaye Wade, ñooñu ñëpp jaar nañ fi, mais situation yi ñu dund mësuñu ko dund, parce que ñooñu dañu amoon expérience. Mais Pastef ñi fa nekk avant ñuy accéder au pouvoir, lan nga leen xam ci seen parcours ñu jiite ko? Dara. Inspecteur impôt domaine la woon, seen Sonko syndicaliste ba la jiite woon. Loolu esprit boobu la yor di kaas rek. Di kaas rek.
Ci côté boobu am na benn économiste bu ma doon waxtaanal. Mu ne ma ñun bu ñu moytuwul, Sénégal bu moytuwul, ca fa ñu nekkoon la ñuy dem, maanaam ñetti bekku dërëm mekk, ñetti bekk Dërëm ak café ñu la koy nattal ci kayit fu ñu moytuwul.
bekk suukar.
Ak tendance bi ñu jël ni ak xaalis bi nga xam ne ñu ngi naan dette cachée, ainsi de suite, ak xaalis bi nga xam ne ñu ngi ko fiy dugal, leb yi ñuy leb, bu ñu moytuwul économie bi, suñu économie day nërmeelu ba ci niveau boobu lañ daal di jëm.
Mais loolu amul bu ñu moytuwul, dañ fa yegg ba pare. Moom kay fi ñu toll dañuy moytu, mais économie bi moom nërmeelu kenn waxatu ko. Fi ñu toll nii lan la ñuy fexe mooy nu ñu yëkkatee économie bi. Xam nga bul fàttaliku ñoom seen plan boobu la moo loolu la amoon, mooy jubbante koom bi. Yëkkati koom bi. Xam nga jubbanti koom du dëng. Day yéeg maa bu wàcc. Dañu juum si baat bi. Day yéeg maa mu wàcc économie, mais du dëng. Ñu ne jubbanti koom, mais économie bi nërmeelu moo tax ñu aussi utiliser le mot jubbanti. Léegi dañu war a yëkkati. Léegi nag yëkkati boobu ñu war a def Xam nga li nga xamante dafa jëm ci cadre FMI, problème boobu la ñu am. Xam nga homme d'affaires yi ak partenaires yi, bailleurs yi, ñoom ñëpp benn link lañ. FMI mooy seen kilifa, parce que moom la ñuy déglu. Léegi tamit réew moo xamante ne ay homme d'affaires am ñu ngi dem en prison. Xoolal tey fi ñuy waxanteeg yow, kii borom Locafrique, Khadim Ba, ay Dansar, Tahirou Sarr, kële Farba far kii ni ñu koy waxee, Farba Ngom si la bokk, ak kële ni ñu koy waxee ti Samuel Sarr, et cetera. Mais tous les milliardaires, hommes d'affaires, Nga jël leen ne leen ràpp si kaso bi.
Ngeen leen ràpp.
Léegi réew moom noonu, kan moo fay dem naan da nga fay yóbbu sa dërëm wala sa ñaar dërëm? Kan mooy am confiance di fa investir? Kantaan nag investissement mënta am, développement mënta am. Xam nga Macky Sall dañuy wax nangam li tax réew mi doon dox. Macky da doon leb di investir, ngay mën a gis mbir mi dox. Mais ñii dañuy leb di fay ay bor. Loolu mënta tax am économie am, parce que boo investirul mënoo créer lenn. Léegi li fi nekkoon na néew moom la ñuy jéem a récupérer. Moo tax nag comme kooku wax ne maanaam fa ñu jëm ñetti bekk suukar dërëm ak ñaar dërëm, bul xaddi ak ñii fi nekk ma gis nii. Parce que Jomaay ngi nii ba léegi day làmbatu, xamul fu mu jëm. Kantaan nag day làmbatu, mu ngi ut ay pexe. Xëy na nag si diggante bi tamit yàlla na Yàlla jubal ay mbiram ba mu am ay pexe yoo xamante ne dina mën a.
Est-ce que pexe xaj na fi? Parce que déjà 2029 taxaw na de.
Waaw, man moom laay wax. Xam nga man moo tax man si sama communication dama leen di wax ne, xam nga parfois da ngay am ay développement. Ñenn ñi dañuy gis ne li ngay wax dafay favorable ak Jomaay. Sénégalais du ñu comprendre ne li ñuy wax contexte la, ndax entre Ousmane Sonko ak Jomaay, bu ñu xoolee seen ab xeex bu perte di am, ñun sénégalais, Jomaay bu ko Ousmane Sonko nërmeelee mooy ñun torox nañ. Parce que Ousmane Sonko objectif am mooy yàq réew mi. Léegi nag ñun nag bu ñuy wax du ñu défendre cause Ousmane Sonko bi nga xam ne dafa jóg pour yàq réew mi. Léegi nag quand dañuy défendre na cause boo xamante ne dafa favorable ak Diomaye, dañuy jàpp ne ñun dañu ànd ak moom. Am na la récemment benn journaliste bu ma koy wax ne maan yow mii, est-ce que du da nga bëgg a Diomaye nommé la moo tax yow ngay taxaw taxawaay bii? Ma ne ko man soxlawu ma tu si Diomaye, su ma ko soxla woon du ñu yegg si fii. Man wuutalewu ma ko mook Ousmane Sonko, parce que ay doomi ndey lañ woon, pouvoir leen séparé, mais ñoo bokkoon benn gis-gis. Ousmane Sonko, Diomaye moo nekkoon homme de confiance am, moom la wóolu woon. C'est parce que dañu bokk xalaat. Moo tax nag situation bi Sénégal nekke, man wax naa leen ko 2 ans yi fi nekk, li tax ñoom sax ñu ngi politiquer loolu. Waa coalition Diomaye, dégg naa ñu naan benn mandat kenn mënu si defar am réew. Ñoom Ousmane Sonko ñu ngi koy wax, te Ousmane Sonko bul fàttaliku ne 4 mois la doon wax. 4 mois bu ngeen ma falee ma soppi réew mi. Waxul sax bu ngeen ma majorité bu ngeen ñu ko joxee 4 mois ñu soppi réew mi. Léegi jox nañ la majorité yëpp, fal nañ la président, jox nañ la majorité Assemblée nationale, ngeen def fi 2 ans dara. 2 ans def nañ ko fi presque 4 mois, xaw ma 5 mois, léegi dara amul. Léegi leneen li si des presque ceeru mandat bi jeex na. Léegi ñoom boo xoolee li maanaam liñ fi def, liñ fi dese sax matu ko. Léegi diggante bi lan lañ fi mën a def lu mën a satisfaire Sénégal?
Booy xool parce que dernière année yi mujj, kooku campagne lay nekk. Kon maanaam booy xool lépp lu leen dese da nga ciy moyen benn at.
Waaw, léegi da ngay calculer rek, parce que léegi un an et demi moo leen fi dese. Parce que actuellement yow yaa ngi naan leneen li si des, ñoom tàmbali nañ seen campagne. Diomaye ngi waaj a lancé li nga xamante ne mooy parti. Léegi nag si lan tàmbali nañ ñoom seen campagne Diomaye 2029, tàmbali nañ ko. Léegi c'est comme ça, bul xaar. Léegi li des si at mandat bi yëpp si politique lañ jëm. Ñu ngi jëm élection législative, cumul élection législative ak élection municipale yi. Léegi nga naan man nangam at li des si seen mandat, ñoom deuxième mandat la ñuy jéem a carte pour mën a liggéey. Mais du mandat bii duñ fi def tous tous, duñ ko fi def. Muy Pastef, parce que régime nguur gi nguur ak Pastef la. Li may wax waxi Ousmane Sonko la. Moom bi muy wax sa ensemble nee na ñun opposition déedéet, mu ne ñun moo ci pouvoir lañ yor, parce que ñun ñoo yor législatif. Kon ñoom ñooy nguuru, ndax ñaari pouvoir yooyu fi nekk. Jomaay moo yor bii, moom mu yor bii, léegi ñoom ñu nekk en face. Kon nag bu fi kenn xaar dara. Moo tax ñoom ñaar nag, comme sénégalais dañ leen wóolu woon fal leen, dañu trahir sénégalais, parce que bi ñuy fal ñaar lañ fal, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko lañ campagne.
Ñooñu ko gëmloo.
Voilà, léegi gëmloo ko sénégalais ba sénégalais yi gëm ko. Sonko taxaw fépp ne Jomaay moo ma gën, moo ma gën a jub, moo ma gën a ëpp xam-xam, moo ma dàq liggéey, ëpp aw làmmiñ laa ko def, maa ko dàq wax. Lii la Ousmane Sonko wax, témoignage yëpp moo ko def si Jomaay, ne Jomaay léegi liggéey ba 4 heures du matin, jàmbaar la, naka sénégalais yi jàppale. Lan moo fi changé? Xëy nañ xuloo, te Ousmane Sonko ku mu xulool baaxatoo. Lii moo fi am. Mais na sénégalais yi comprendre que ne ñoom ñaar ñoo yem. Ousmane Sonko Jomaay, Jomaay Sonko. Fekk ñu ngi fiy nekk, réew mi du baax. Képp koo xam ne da nga nekk citoyen sénégalais, li war a nekk sa xeex mooy fexe ñii ñu leen fi jëlee, parce que Jomaay nekkatul si yittey sénégalais yi, mu ngi nekk si yittey boppam.
Fexe nu muy amee deuxième mandat.
Daa bëgg a continuer nag liggéeyam.
Ban liggéey la fi liggéey? Ki tàmbali.
Comment li mu commencé.
Xam nga yow, bul fàttali ko Macky Sall bi ñuy def référendum 2016 pour prononcer mandat, li ko gën a favoriser daf si bokkoon. Xam nga boobu dañu waroon dem élection, ndax moom dafa ne woon mandat bi 5 ans lay yem. Cour conseil constitutionnel nekk déedéet, mandat 7 ans lañ la fal, du ñu promettre ngay violer li nga xam ne mooy constitution bi, sinon da ngay dem référendum. Ñu dem référendum, ñu prononcé que 7 ans. Deuxième mandat Macky Sall si nga commencé gis réew mi mel nii mu mel, parce que Macky am na lu mu tàmbali, mais Diomaye lan la tàmbali? Lan la tàmbali loo mën a gis lu war a promettre tax nga ne Diomaye mii kat nañ ko jox deuxième mandat? Dara tàmbaliwu ko fi. Mook Pastef ñoo yam. Pastef gi naan nañ ñu jox, waa Pastef yi naan Ousmane Sonko nekkagul président, c'est faux. Moom moo nekkoon premier ministre super fort. Super fort kay, xanaa yow yaa ëpp sax président kattan, ndax moom moo yoroon lépp di ko doxal. Buñ fàttaliku Ousmane Sonko moo doon yor avion présidentiel bi di tukki ak ay jet privé. Loolu ban pouvoir la bu boo doonul président? Buñ fàttaliku ne moom conseiller ministre rek sax, lépp moom mooy décider lépp lu ñu war a def. Bépp décision Ousmane Sonko moo ko doon jël. Diomaye dafa toog rek di xool nii, di observer. Quand Diomaye jël na ay décision am nag, si nga gis données yi changé. Moo tax nag Diomaye nag tàqalikoo gi mu tàqaliko Ousmane Sonko mënatul nekk ñuy comptabiliser comme ñoom li ñuy théoriser naan Ousmane Sonko moo doxoon, moo boole ko woon mbiri, waaye Diomaye ko si doon jàppale. Ndax bi Diomaye décidé, est-ce que loolu amati na?
Mais est-ce que amutoon benn genre complexe d'infériorité wala supériorité sax laay wax?
Mais loolu moom moo xam lu si mënti am. Complexe bu amee moo xam, parce que Ousmane Sonko mënuñu ne baaxul ba pare ñu bëgg ne Diomaye président de dafa baax. C'est impossible, parce que lépp lu mu fi doon def te mu nekk lu bon, président baa ngi fi nekk di ko si jàppale. Kon waa kër Diomaye, bu ñu yëpp nit yi, bu ñu yëpp nit ñi, bu ñu nee Ousmane Sonko moo boole ko woon réew mi, Diomaye moo ko si doon jàppale, mënuñu ko si épargner. Il faut que nit ñi honnête di wax dëgg, ndax Diomaye, Ousmane Sonko mënu fi nekk di bloquer réew mi, di wax ay dette cachée. Ousmane Sonko nekk fi di saaga ay magistrat, di wax lu ne, n'importe quel quoi, di attaquer n'importe quel président nekk si sa kilifteef. Léegi yow Diomaye amoo pipi woo si moo fan nga mas a dégg Diomaye def communiqué di critiquer li xew? Bi Ousmane Sonko di wax dette cachée, mu ngi ne patt, moom yor gémmiñam. Léegi nag Diomaye nag, bi Ousmane Sonko laalee ay intérêt, si nga gis mu tëb. Réew mi ñoru leen. Yow Ousmane Sonko bi mu ko Diomaye lan lay wax? Ay lay ne man maa ngi nii, dañuy dem si plateau. Imaginer man ma nekk président, man maa ngi muñ. Lan lay muñ? Mu ne ñu ngi dem si plateau yi, man ma nekk président, ñu naan keneen mooy sunu candidat, moom la ñuy fal pour 2029. Loolu man maa ngi toog di ko muñ. Léegi réew mu metti mi nga xamante ne kooku moo ko waral, amu si lu ko metti. Ba mu si amee lu ko metti si boppam, jël na ay décision dàq. Kon lii fi Ousmane Sonko doon def yëpp, mook Diomaye ñoo ko ànd. Président de la République bii moo ko si doon jàppale. Kon mënta baax, mënta bon, président bëgg a baax. Bu ñu dugal si ay calcul ak nax Diomaye nag, li muy jéem a créer ay sympathie, dem duo ak Macky Sall pour jéem a créer foofu noonu benn sympathie ak yooyu. Bu ñu Sénégalais delluwaat si ay politique gu Pastef naxee tappale, naka Sénégalais yi xam Diomaye wane na ak tëleem, wane na ak tëleem, mënut nañu abal suñu am réew. Man li ma ko doon conseiller sax mooy élection référendum yi mu wax, dañu war a kii coupler élection yi. Mu tëb benn yoon.
Ñu def présidentielle ak kii.
Non, amul sax couplé, moom mu taxaw rek démissionné benn yoon, ñu def benn élection changer président. Parce que attanul suñu réew.
Mais bu démissionné, xam nga ne Sonko mooy toog.
Waaye dama mais day organiser élection rek.
Mais mën na toog du tuuti de.
Lan lay toog?
Sonko bu toogee ngeen, est-ce que problème du bëri?
Déedéet, non, du toog de, day gérer intérim bi.
Waaw.
Kantaan dafay gérer intérim bi nag, amul lenn lu mu fiy def lu dul ñu waajal ay élection kase, te moom du si bokk.
Yoo xam ne Sonko dugg na Assemblée nationale, te ñu bëri ñi ba tey jii ñu ngi taxaw ne amul droit ne fa.
Waaw, léegi nag mooy
Est-ce que yow it carte yi du mélangé waat ci côté boobu?
Déedéet, xam nga moo tax ma ne la Diomaye mooy seetaat. Léegi imaginer Sonko installé nañ ko ensemble te nekkul ab député, lan moo si réaction président? Y a rien, amul benn contestation bu mu si def. Léegi nag Diomaye nag, bi ñu laalee ay intérêt, contesté na. Bi ñu laalee ay intérêt, moom contesté na. Waaye Sonko du ab député. Opposition bi yëpp xeex nañ ko ba dugal seeni recours. Cour conseil constitutionnel aw ma compétence pour répondre si lii, mais président pipiw si moo te du ab député. Loolu leer na. Kan moo gis foo xamante ni Sonko dañ ko installé ensemble en tant que député? Amul. Dafa dugg ensemble, génn ne dama déposer sama lettre de démission ndax président daf ma soxla si beneen liggéey bi. Laa nga daare la taxaw ne suspension laa defoon pour wax la, maanaam si moom du wax dëgg. Suspension ak démission Vidéo yaa ngi fi. Léegi kooku ñëwaat ne suspension laa defoon, mais defuma woon démission, dama doon fen. Ba tey nit ñi di ko gën a topp naan mu sell meeg yu kenn xamul. Gis nga, lii mooy Sénégal. Par parloo moo leen neex, mais dama ne la Jomaay, lépp lu nekk ay intérêt mu ngi koy sàmm. Dafa seetaan Sénégalais yi. Moo tax ma ne lépp loo xam ne daf ko concerné, moom dafay taxaw régler ko. Bi Ousmane Sonko di dem assemblée te doonul ab député, mu ngi toog di xool. Bi Ousmane Sonko jógee nag pour laal li nga xamante ne mooy ay intérêt, toogul di xool, dafa jóg demandeel boppam cour conseil constitutionnel. Loolu freiné moo tax man ne la moom àttanul suñu am réew. Li ko war mooy mu jël joxe réew mi, jéem tele dara nekku si, gàcce nekku si. Mais fi ñu toll nii, xoolal Diomaye mu ngi créer benn parti politique. Lan nga mën a créer parti politique, bëgg nekk di installer sa parti, say série liggéey yooyu yëpp, bëgg ko boole liggéey président? Amul stabilité si boppam, stabilité bu mën a yore réew nekku si moom.
Est-ce que newul ñu ko wër tamit ñoo koy buum ci kii bi? Parce que maa ngi rappelé wu bu baax a baax ki nga xam ne moo di le maire de la ville de Dakar, mu ngi doon wax « Rendez-nous notre frère ». Mu nga déggoon Waly Diouf Bodiang aussi doon wax la même chose. Tey est-ce que newul ñi ko wër ñoo koy jël di ko mëpp mëpp, di ko buux Diomaye?